Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simale xëy gonjox ma wax leen di xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbbu leen, lépp laa leen tegal ci table ji, déglul. Wop pop pop doxal. Ma ne ko nga ni mu ne ma xoolal fee nga xamante ni moo di ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Kii jël na 8 weer yi kaso yoo xamante ne da koy tëdd. Yëgle kaay gi naan man ndax la ab sàmm la ci jëm boppam laa wax, doon koo bett ci jabari xaritam. Seetal lile attentat à la pudeur, violation domicile dëgg lees koy jàppe. Moom 20 at la am de. Lii mbir maa nga xew ca Ngaay Mexe, ca commune ba. Guddi ñépp tëdd, nga dugg ci néegu jàmbur, fekk na jëkkër ja néew fa. Gis ngeen jabar ji ci jëm boppam, bu doon ni ko bon la, moom dina nangu li ko waa ji bëgg a def ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man ndaw sa nag ci ak mbaaxam bañ bañ waaja lànk rek mu yuuxu saleeru lii tax mu feeñ. Ah, ca fa nga xamante ne foofee lañ leen di àttee, moom mu ni ci jëm boppam ndaw see ko invité ca këram ay 2 heures du matin, ni ko sama jëkkër néew fi, dikkal. Ah, nekku fi laa la wax, dikkal fi la ñu neexal. Moom ne ndaw see ko invité, yéemu ca gën a dugal ndaw se te naan moom mu di sama gel. Ay waay, jabari jàmbur nga taxaw ni yàgg naan sama ndaw, buñ la dóoree jaasi yaa ko yóbbee sa bopp, doxal. Te kat ndaw saa nga naan waa ji bi mu duggee sama néeg bi ma ne ko génnal daal lànk kandaar ni faaw ma yegg sa kaw soog a génn. Waaye yéen lu ñu wax ci lii, jabari jàmbur? Ay waay, bu dul woon ak témoin ba nga xamante ni moo wax jàppale jabar jaw ndaw si, dina dugg ni ruba xaw ma kan. Waaye bu dee waa ji liñ koy jiiñ moo ko def, dootu ko dolli. Kooku ab entraîneur u basket la. Yëgle kaay gi naan man ca Mbuur la mbir mu doy waar mi xewe. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax, ci compétition yi nga xamante ni moom lay ànd ak gone yi di fanaani ci ay gox-goxaan. Yëgle kaay gi naan man am ci benn xale bu jigéen bopp boo xamante ni laa la wax mineur la, waa di xale bu ndaw bu tuuti nga lax ndaa. Waaye ci jëm boppam day bàyyi ba guddi jot, mu ne ko doxal ñëwal ci sama tante yow. Ah, bu gone ga dikkee, yëgle kaay gi ne mu koy jéem a def ay yëfi saay-saay. Ubbil yéene kaay bi, xale ba ci jëmi boppam ne fanaan naag moom ci aw tàntam ay yooni yoon. Waaja nag moom taxaw na waat wàcc ni moom xale bu jigéen bi la defu ko dara, tous rien nada. Yëgle kaay gi naan man jàpp nan ko da agression yi fi saay-saay tax nu ngoy ko, doxal. Yëgle kaay gi naan man keneen ku nu ngoy koo xamante ni yow ab tailleur la ci jëm boppam, ci lu nu mel lanu ko jàpp. Moom nag tentative lanu ko jàppe, maanaam da doon jéem a yegg ci kaw aw mineur woo xamante ni 3 at képp rek dong la am. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam mu avoué daal di wax. Ma ne ko nga ni mu naan ma nga naan sax am na ci yeneen ñeent xale yu jigéen yoo xamante ne ci jëm boppam di ay xale yu ndaw yu tuuti gollax ndaan yu masa jaara yaraax. Yëgle kaay gi naan maan ngir def leen lu ni mel, doxal. Bàyyi leen réew ma askanu sunu gaal, fu ngeen dégg ni day faj Samba Sugur Gay mu jóg ubbi aw clinique am ngeen di fa fajoo, wàcc leen lu ni mel. Xoolal kii faatu na ci cabinet bi nga xamante ni cabinet clandestine dëgg la, ca Tëngéej la mbir mi xewe. Yëgle kaay gi naan man am na benn fausse infirmier étrangère boo xamante ni jaa la wax des ko cee jàpp. Moom ci jëm boppam du ab sénégalais de. Loo gis nag daanaka ci réew mi askanu sunu gaal, lu ci ëpp li gën a doy waar ay étranger yi dikk ci réew mi di ko fi def. Moom ca Cameroun la fekk baax. Yëgle kaay gi naan mu ngi dëkk ci dëkk bu naan Yaoundé. Ah, am lu tolloo 46 ans, di jigéen mooy noonu ko. Ana njaboot gi, ana famille? Yëgle kaay gi naan man paiement des bourses familiales. Ma ne ko nga ni mu ni ma ci réew mi askanu sunu gaal ga nga xamante ni moom la nguur gi fi jóge doon ko def, des koy wéyal. Ma ne ko waaw waaw, yubbil yëgle kaay gi, 19 mars gi nu jëm les ko fas yéenee tàmbali ci jëm boppam. Lu ëpp 355 000 kër la ñu visé ngir daal leen ciy dimbali. Ca dëgg dëgg lu ni mel am na solo, doxal. Ci décision gi nga xamante ni moom la kaaf jël, waa dogal yi nga xamante ni moom la ci gouvernement gi jël. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndekete yoo yow kuy téye ak a garder koy respecté coupe bi ba respecté jeex, nit du ko gën a respecté na ma ko bokkeek fa ma ko denc. Ndekete mooy premier gardien bi. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ay kàddu te naan mer ba futt la def moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax mbir mi lee ma nga naan nag gouvernement ngi ci jëm boppam nanu dugal recours. Ma ne lu nu mën a def laa la wax ngir défendre sunu dëkk bi le, nan ko def ci jëmi boppam. Demande d'ouverture d'une enquête, yëgle kaay gi naan man international, ngir rek topp li nga xamante ni moo di ñii corruption gu bon gi nga xamante ni moom la kaa fës seene amal. Des na taxaw de. Le Temps mooy quotidien. Yëgle kaay de Sénégal ci jëm boppam exigé na laa la wax une enquête internationale ngir rek yow li nga xamante ne moom moo di coupe bi ñu xam lan moo tax ñu bëgg koo jël ci sunu ay yoxo. Ma ne bu nu ko tegee ci yoon dëgg rek te yoon rek tax laa la wax, coupe bi Sénégal la ko moom te duñu ko joxe. Traditionnel bu def 2 weer, waaw, kenn du ko mas a gis ci aw football. Yow ñun ñi nga xamante ni laa la wax demoon nañ ba jibile ba fàtte waaxu jëm ci li nga xamante ni moo di suñu korité. Yëgle kaay gi naan maan ñu jël coupe bi, kaaf bëgg koo jël jox ko Maroc muurum koor. Eh waay, ndax xañoon nañ leen lu nu umee woon suñu gaynde yi jàmbaar yi. Yëgle kaay gi ne yëkkati nañ ay kàddu ci mbir mi la. Sadio Mané ma nga naan àdduna bi, monde bi ci jëm boppam laa la wax xam ne ana kan mooy vrai champion. Mamadou Lamine Keita magistrat lu mu wax, ma Nga naan brèche dangereuse, injustice de trop. Dëgg dëgg dëgg, boo koy wër, jàppal de 1965 ba sunu joonu yàllay tey, Sénégal ci jëmi boppam victime de deux poids deux mesures de la CAF. Ca dëgg dëgg CAF yi na bon, nar ngeen a CAF ba jël coupe bi, waaye dinañ CAF ba tey ko. Ak lu mën a xew, ma ne bu leen fàtte ni CAN 1976 ci jëmi boppam Maroc daa quitté woon final ba. Ah, da ngeen koo fàtte. Souleymane Diawara naan lii daal du kaafu kaafu lu kenn xam, kaafu giñool dëgg lees ko mën a jàppee. Le Quotidien scoop yëgle kaay de, li ma la mën a xamal daal mooy Sénégal lànk na kandaar na te nag engagé na combat juridique boo xamante ni jiitu réew maa ca jiitu. Tribune yëgle kaay de, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag génn na yat wa. Ma ne ko ngani mu naan ma rappeur bi nga xamante ni moom mooy kilifa ci jëm boppam, yëkkati nañ ko, déjati nañ ko ca PCA bu Grand Théâtre laa la wax national. Kan moo ko remplacé? Yëgle kaay gi naan man ku ñuy wax Ousmane Sané, diplômé en informatique de gestion. Waaw, du kilifa kese la dàq de. Yëgle kaay gi naan man aha kay suba teel. Yëgle kaay ne Aliou Ibnou Talib Diouf itam yëkkati nañu ko. Enquête looy wax? Mu ne ma baal ma waxal la ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi am ci diggante état ak transporteur yi ci jëmi boppam, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy am ci kaw tali bi. Yëgle kaay gi naan man yenn accident yi ci jëmi boppam moom la état jóg taxaw temm ni lii moom dafay dakk. L'évidence yëgle kaay ne yenn critique yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati laa la wax di ko jagleel état mbaa chef de l'état ci jëmi boppam, tolérance zéro lañ ciy demee. Ma ne ko nga ni mu ni ma gis nga ginnaaw Salimata, ginnaaw Bassirou Kébé, kilifa ci jëmi boppam jël na lumière am. Point info yëgle kaay naan man ca conseil des ministres ba ci jëmi boppam ca lañ ko yëkkatee. Ah, ana Pape Bouna Thiaw? Yëgle kaay gi naan man moom de talul gaay yi fi ñu toll nii tembe. Match amical bi nga xamante ni moom la war a amal niki tey jile la fa séenee publier li nga xamante ni moo di aw listam, waaye waa CAF nee ñu ñoom itam dinañ janoog taskatu xibaar yi laa la wax, def point de presse. Moom koy yëngu-yëngal ba waa biir réew, bitim réew, ñëpp xam ni ñun yëf yi danoo mitti. Mamadou Lamine Massaly yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kàddoom mel ni ko am lu ko metti ci gouvernement gi lée, mooy njiital Union pour une nouvelle république ci jëmi boppam. Moom Mamadou Lamine Massaly ma nga naan nag fi toll nii tembe dañoo am diplomatie boo xamante ni dafa affaibli. Ma nga naan nag jot na sënkam ngir ñu mën a dox jëm ci li nga xamante ne moo di koom ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. En relève yëgle kaay ne Mamadou Lamine Massaly kay ngay sonné l'heure du sursaut national face à une diplomatie en déclin. Peuple quotidien yëgle kaay ne Mamadou Lamine Massaly nag jàpp na ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di autorité yi nga xamante ne ñoo jiite réew mi ñoo tële ka jóg jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw tële. Yëgle kaay gi naan man kooko kana? Ñu ne ma Habib Kane ja Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ah, dimbali na leen, jàppale na leen. Yëgle kaay gi naan man moom Habib Kane ci jëm boppam woo mboolem seen sunu yaay yeeg bàyyi ak ku yor kër koo mën a doon ngir nga mën a ñëw xéewlu jël ci xéewal yi yóbbu. Yëgle kaay gi naan man comme ni mu koy faral di defee at mu jot, joxe soble, pombiteer. Yëgle kaay gi ne ngir dimbalee ko askanu Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, te naan réew mi ci jëmi boppam jàmm lan fi soxla. Ca ay kàddoom ma nga naan président dafay ñëw, waa dees na ko teertu. Moom ci jëmi boppam sax day doomi Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar gile la. Korite gi nag moo jiitu 4 avril bi, moo tax ma daal di jóg yow jàppale askan wile ci li nga xamante ni saa su at miñ tollee file dañ koy soxla ci man mile. Ci yooju la jamono Serigne Mountakha Mbacké Al Basir yëgle kaay gi ne ma ngay woote laa la wax ngir liggéeyub jumaa jile. Macha Allah, réew mi askanu sunu gaal di waaj li nga xamante ni moo di korite gile, benn lay doon wala ñaar, lu ci am ba des daal Sénégal benn bopp la, kenn mënee su koo xar ñaar. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yi di doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaakin Diouf. Walaay bég nañu bu baax ci yéen ñëpp, tarkaal la, ñu ngi leen di kontaane, di leen bégee, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Waaw, comme ni ma ko waxee rek noonu képp rek dong la demee nag. Waaw, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñii di ñu teewlu ak di ñu bàyyi xel la. Amuñu danoo mën a am lu leen mooy munte ne. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen kontaane. Démb nag gis ngeen li nga xamante ni moom la ñu waxtaane, muy li jëm ci wàllum coupe bi ak yu ni mel. Gis nañ tamit réaction yi ñi ci def ay réaction yëpp, am commentaire yeeg lépp gis nañ ko. Ñi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu sax di xamle naan dañu koy jël joxe ko suukaru koor ak man suukaru koor ak tàndarmay koor a ci yem. Coupe bi ci jëm boppam laa wax, li Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax moo ci ne rek. Maay premier gardien coupe bi. Gis ngeen photo bi mu photo moom Bassirou Diomaye, photo bi nga xamante ni moom la jël photo ko, jël coupe bi taf ca ginnaawam. Loolu day wane ni coupe bi moom moo ko njëkk a protéger ñëpp. Waaw, bu ko defee bala ko faa kenn jëlee moom di nga wax lu set wecc. Ah waaye ñii dañoo yëpp, dañoo yëpp. Ah, Sadio Mané ak joueurs yi ñoom ñëpp jóg nañ, àddu nañ. Voilà, léegi nag ñun lii lañu soxla, muy population bi ñëpp taxaw temb ci lii. Waaw, waaye gis nga buñ ko bëggee bàyyi noonu mu sedd rek, monsieur Bamba Kumba lay jur mu kenn xamul fu ñu koy lijjantee rek.
Teewlu rek su ko defee déglu li nga xamante ne moom moo di réaction am ginnaaw bu wax ji daa di jibee, ñu teewlu ko.
Loolu de wax dëgg Yàlla bett na ma te itam naqari na ma.
Parce que le Sénégal dafa reprendre le jeu. Ñu permettre ko mu reprendre le jeu, jouer, gagner. Su fekkee woon ne loolu amoon na, dañu waroon a wax ne Sénégal rompre na yëf yi. Jeu bi du reprendre, ñu déclarer le forfait. Mais ñu joué ba pare, marqué but. Ñu bëgg a annuler loolu. Loolu mooy danañu loolu dana affaiblir le sport africain au moins pendant 50 ans. Waaw.
Ndax lu ñaaw la ci
Ça n'a plus de sens. C'est que dañ lay jouer nga jouer. Parce que bu doon Sénégal ñu ngi jouer. Quand même arbitre yi buñ ci bokkaloon, de reprise bi du am. Te tout le monde a repris le jeu. Bu dee dañuy wax ne loolu ça n'a aucun sens. Ce que il y a eu du lobbying négatif contre le Sénégal.
Bonsoir Claude.
Voilà, mi ngi noonu.
Bonsoir, mais bonsoir tout le monde. Je ne pouvais pas penser une seule seconde que la CAF
yoo xamante ni yu doy waar la contre le Sénégal. Naqarlu na ko bu baax a baax a baax ba fa naqar yem. Mbokk yi, li waxuma la Ahmed Khalifa Niass, waaye képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ci réew mi.
CAF nee na dafa jël.
Naqari na la ba fa naqar yem, ndax kat damaa mënul comprendre man jékki-jékki rek xëy andi daal ni ñun kat lii moo di décision bi nga xamante ni moom la ñu indi, daal di koo teg ci table ji, 2 weer yoo xamante ni prolongation la. Loolu moom kenn daa xamul nuñ ko mën a dippee. Am na beneen influenceur boo xamante ne ràññee nañ ko lool, muy wax ci wàllum football, mbokk yi, di wuyu ci turu Pa Assane. Moom itam ñëw na ci bu baax a baax a baax, lii la ci wax.
CAF nee na dafa jël Coupe d'Afrique des Nations bi quoi, jox ko Maroc, ne ko jëlal, yaay borom quoi. Waaw, jëlee na ko ci loxoy Sénégal, waaye loolu ñun safewul ñu nag. Coupe bi mu ngi suñu kër ba pare. Xanaa li ne suñu kër mënoo leen ko jëlee, mën ngeen jël coupe bi noonu, trophée bi jox leen ko, sarax leen ko. Maroc yalwaan nañ coupe bi, corrompre nañ ba am coupe. Di gàcce la si football africain, Afrique. Lii si ça continue, Yàlla buñ maanaam Yàlla buñ mës a jël coupe du monde ci àdduna. Ñun bu dee lii dafay continuer, dañ koy confirmer te du mujj fen. Ñun Yàlla buñ jëlati coupe du monde, Yàlla buñ mës a jël coupe du monde, te duñ ko mës a jël sax, duñ ko mës a jël. Gisuma équipe bu koy jël. Duñ avancer ci football, ci dara lañ dul avancer. Ñun Afrique duñ avancer ci dara, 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 ci dara lañ dul avancer. Je vous dis, ah, dañ ciy topp si ginnaaw tubaab bi rek. Tubaab bi parfois ñu nekk ci ay difficulté, mais dañuy ñëwaat devancer waat ñu. Ñoom lan la ñuy rawee? Dignité ak justesse, dëggu, jub-jubal. Tubaab bi loolu la ñuy rawee ah.
Li nga xamante ni moom la ñu tubaab yi rawee, dégg ngeen ko, muy dignité, justesse ak dëggu. Waaye li mu wax tamit lu ama am solo la, lu ñëpp war a bàyyi xel, muy coupe bi moom mën ngeen koo ñëw jël si, waaye mënoo leen koo dindi ci sunu ay xol. Mbégte mi nga xamante ne moom lañ ci am, ñun am nañ ko ci ba pare. Moom sax affaire bi ay ree, ay ree la ko def, maanaam ay ree la ko def. Ku dégg ni muy waxee nga xam ni nee na bu fekkente ni nii la footballu Afrique du continuer, ab africain moom ñu dégg ñu ni jël na coupe du monde bi du yomb, ndax monde bi si jëm boppam nit ñi dem nañ ba xeeb ñu, ndax lii nii nekk na mbir moo xamante ni amul kenn ku ko rafetlu, kenn ku ko rafetlu ci kaw suuf. Kon nag nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun ci suñ jëmmi bopp dañoo nekk ñoo xamante ni li ñu yitteel mooy fexe ba lépp di jaar yoon, lépp di jaar yoon. Lépp nag mënul jaar yoon ci ay mag yi, lépp mënul jaar yoon ci ay naxe, lépp mënul jaar yoon ci yaa def lii wala yaa def laa wala jekk-jekk rek daal di ñëw daal ñuy nax ci naxin boo xamante ni ku ci nekk ci ñun xam na ni fi ñu ko jaarale dara du ci dëgg. Loolu nag nekk na lu doy waar. Am na keneen, mbokk yi, koo xamante ni àdduna ci yëkkati ci ay kàddu. Kooku nag jigéen la, waaye mën nañu wax ni jigéen ju man góor la, ndax ñii réaction yi ñu am yépp benn moom lañ ci am. Mu nekk jigéen joo xamante ni yëkkati na ci ay kàddu, mu ngi wëcc turu Fatou Abdou Ndiaye. Nañ ko déglu.
Ñëpp xam nañu ne c'est une décision injuste, c'est une décision arbitraire, yabaate te gàcce la. Mais nag ça se comprend, c'est l'Afrique malheureusement. Neexul Mansour suñ ko waxee, mais yu mel ni seetlu rek Afrique sa lay am. Yow def nga match bi, arbitre bi nga xamante ne moom moo nekkoon di xool match bi, moom ci boppam il n'a pas sifflé l'abandon. Xam nga su fekkoon ne joueurs yi dañoo génn, arbitre bi ne abandonné nañu, siffler l'abandon boobu, Sénégal du am chance. Mais l'arbitre ci boppam, même si les joueurs sont sortis, même su fekkoon ne dañoo génn 30 minutes, du moment où l'arbitre n'a pas sifflé l'abandon, ça veut dire que le match continue. Et li wane le match continue mooy le Maroc Déjà joué na penalty am, raté ko. Le Sénégal a marqué un but et le but a été homologué. Léegi lan lañ bëgg? C'est une honte pour l'Afrique quand on le dit. C'est pas pour indexer un pays, mais pour tout ce qui était présent et qui sont unanimes ci décision bi nga xamante ne CAF jël na ko aujourd'hui, teg ko ci réewu Sénégal.
Décision arbitraire.
Waaw, jaajëf.
Ngeen dégg ko bu baax a baax. Ñun suñu jëmmi bopp am nañ bii ñu dàqal ñu ko, lànk ni bii ba duggul, ndax ku ne xam na ni Ablaye Seck am na ci bal boo xam da koo mbëkk. Mbokk yi, bi ko Ablaye Seck mbëkkee, Ismaïla Sarr da koo feccali. Loolu ku ne xam na ni bal ba bii la, dara mënul am foofu, te ñoom nee nañ bal bi duggul. Léegi ñu wax VAR, ñoom ñu bañ. Fatou Abdou Ndiaye fi mu dikk dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la, mbokk yi. Bi ñu waxee VAR, ñoom ñu bañ, ñu dem ba ci biir, El Hadji Malick am kum ci laal, mu daanu, ñu ni penalty la, ñu ni léegi dañuy dem VAR. Kon foofu rek da lay won ni arbitre yi ci jëm boppam ñoom décidé woon nañ jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Maroc li nga xamante ni moom moo di ndam li. Kon day mel ni dafa nekk loo xamante ni dafa mel ni arbitre bi moom programmé woon na ko, waajaloon na ko ba pare ngir rek daal di kaa amal. Mbokk yi, bu weesoo Fatou Abdou Ndiaye, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbër ci dëkk bi yëkkati nañ ci ay kàddu. Ku ci mel ni Siteu, moom itam wax na ci, wax na li nga xamante ni moom la xam ci mbir mi. Siteu, ku ne xam na ko yàlla mbin bi, nan ko déglu, moom itam am na kàddu, nañ ko teewlu.
Jeexaat.
Waaw, wax ji warul neex. Ñun kafe wuñu coupe bi de, ñun dañoo tayle suñu bopp si CAN bi. Ku mel ni tey man ki ma mën a citer muy benn Sadio Mané, xam nga kooku lu mu sacrifice pour CAN bi. Ñu naan jël nañ ko, jëluñu ko, coupe bi nekk fii di nelaw, ñu naan dañ koy jël si.
Dégg nga, wax ji warul neex, wax ji warul neex, wax na ko. Ku mel ni Sadio Mané ak effort yi mu def ci CAN bi, Sadio Mané ni mu sonnee ci CAN bi, li mu ci daj, joueurs yi génn. Non, Siteu fi mu waxee sax foofu am solo.
Gars yi, ngir
Joueurs yi génn bañ ne nag lii moom jeex na. Sadio Mané woowaat leen ñu ñëw dugaat ak sacrifice yi mu ci def ba ñu jël Sadio Mané def ko meilleur joueur ci compétition bi. Kon nee na kon affaire bi warul sedd. Non, non, waruñu ko nekk di wax ni de gauche à droite nii rek di ko oyofal. Non, non, dafa war a nekk loo xamante ni ñun ñëpp dañ ko war a jëmmal. Waaw, ñun ñëpp dañ kaa war a fullaal. Moom ku ñu gis xam ni mett nañu, mais buñ ko olofeel nii, yombal ko nii, mën naa jur leneen. Am na beneen influenceur boo xamante ni yëkkati na ci ay kàddu, mu ngi woo ci turu Toch. Toch moom itam wax na ci, nan ko déglu te sax am na.
Gars yi, ngir Yàlla rek, ñu dégloo xel, bañ a dégloo xol. L'heure est grave. Gis nga tooñ bi, barke alxuraan kan dafa rëy ba tax na man li ma xalaat mooy samedi 21, sénégalais yëpp génn 19 heures, ñu joxante rendez-vous soit place de l'Indépendance wala place bu mënti doon. Gis nga nit ki buñ la tooñee, surtout yenn tooñ yi, réponse bi dafa war a fort te dafa war a professionnel, dafa nekk loo war a xamante ni média international dañ ko war a yëg, parce que Égypte ba mu ñu fi laalee laser yi bañ ko delloowee, média international dañ ko yëg, ñëpp ci la ñu jaaree respecté ñu. Léegi yow imagine ñu ne la tooñ bi gën a rëy ci histoire football Sénégal lañ ko tooñ. Léegi réponse boobu noonu dafa war a nekk lu leer loo xamante ni monde entier ñoo ciy jotandoo. Moo tax man sama idée la quoi, wax dëgg fa Yàlla, mais su ma sañoon influenceurs yeeg tiktokers yeeg ñëpp jàllale message yi, ñiy defar affiche yi, defar affiche yi. Comprendre ngeen man li mu bëgg a wax quoi, xol laay waxee, mais ñu comprendre rek ñu demee noonu. Maanaam ñu defar ay affiche samedi 21 19 heures, ñu joxe place, place de l'Indépendance la wala place de l'Obélisque wala fu mu mënti doon. Sponsor yi génn, ay Orange, Wave, yéen ñëpp on a besoin de vous. Ñu teg ngan di concert, sénégalais yëpp génn à partir de 19 heures, pétard yi tàkk, ñu jubilé waat, fumigène yi tàkk. Xam nga maa ngi gis benn affaire bu gars yi di café Franc moo yor coupe bi, affaire yoon. Ñun culture lañ am, lamb. Imagine suñu benn 10 mbër wala 15 mbër ngemb téye coupe bi, hashtag yi daw: venez la chercher, la coupe ça se gagne, ça se vole pas, 120 minutes plus temps additionnel 2 mois. Maanaam na pancarte yi génn, maillot yi génn, ñu bind ci maillot yi, bind ci pancarte yi, hashtag yi daw.
Ngeen dégg Toch fi mu waxee, dégg ngeen Toch fi mu waxee. Moom ci jëm boppam tontu national la bëgg a indi. Maanaam buñ la meree, boo meree merum national, tontu ba dafa war a nekk tontu national. Maanaam ñun ñëpp ñoo ci war a ànd maase booloo dugg ci xeex bi nag. Nee na ñi ngi dégg ñu naan Franc nañ ko jox coupe bi mu téye ko nangam nangam, mais samedi la woote moom. Xam naa samedi sûrement, bu fekkente ni dañoo korité vendredi, kon samedi lendemain korité lay doon. Donc moom kon Toch lendemain korité la woote, ñu dajee place de l'Obélisque, ñun ñëpp ànd maase booloo taxaw def fa ngan di concert. Toch li mu wax ni dàquma ko de, parce que Su fekkee ne dañuy tontu ci calme, ci silence, tontu ko ci ndànk, mbir mi ñoom mën nañ koo tuutal, mën nañ wax ni Sénégal yi daal affaire bi mettiwu leen quoi. Mais su fekkee ne dañoo ñëw tontu ak fulla, tontu ak fayda, yëngal presse internationale bi yëpp di ci wax, ñi ci war a wax ñëpp di ci wax, kon su boobaa ñoom dinañ xam ne ñun ñi kat am na lu ñu naqari. Waaye bu fekkee ne dañ koo wax nii ndànk-ndànk nii bàyyi rek, su boobaa ñoom dañ naan ah ñii de garaawul. Kon foleke leen mayo yi, def leen ay pancarte, lu ngeen war a def yëpp def leen ko. Samedi tos woote na, woote bi mu woote nañ ñëpp génn, influenceurs yi, mbër yi, xoolal coupe bi nañ ko ñël jox ko Franc mu téye ko, am yeneen 10 mbër yu ko wër, ñun leen acca kaay leen jël si ko, ñu xool ndax dinañ ko jël sem déet. Su boobaa nag presse internationale bi dina bind ni ah Sénégal kat fippu na, ñaali bañ naa la woote. Xoolal nañ mel ni jigéen ñi talaatay ndeer ya taaloon seen bopp ci néeg ba. Waaw, nañ mel ni ñooñu. Su ko defee lépp loo xamante ni ñoom lu ñuy wax la, dina xam ne ñun ñi yëf yi metti nañu. Am na keneen ku ci yëkkati ay kàddu, dañuy dem directement déglu ko. Bu weesoo tos, moom itam ab influenceur la, Junior lay wuyoo. Junior la wax.
Waaye nag ñoo savouré lépp de. Man de keroog li ma jubilé moom, waa CAF duñ ma ko xañ. Man moom ci sama esprit, man sama xel, man ñun ñaari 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 étoile laa am man. Kenn ku jàpp benn étoile sa problème la, mais man ñaari étoile man laa jàpp man. CAF li ma jubilé du ngeen ma ko xañ. Yéen Maroc boo leen amoon jom wala am loo leen di bañ, lii bu ñu leen ko joxee sax da ngeen koo war a gedd.
Dégg nga, buñ leen ko joxee da ngeen koo war a gedd. Ah oui, te moom nee na moom jëmmi boppam, moom ci jëmmam moom ñaari victoire la am, ñaari étoile du moins la am. Moom nee na ay étoile am kenn du ko dindil ak lu mën a xew, mu ngi téye ay étoile am. C'est bien, nit ki da ngay am loo gëm. Moom li mu gëm mooy keroog ndam li ni mu neexee, niñ doon supporter ni mu neexee, niñ doon niñ bëggee, suñu xol yi ni mu doon neexee, kenn mënul jekki-jekki rek ni ko fuuf daal di yóbbu. Waaye day yomb, ah day yomb. Kon nag moom ci jëm boppam li mu wax nii ànd naa ci ak moom itam, dama koy dëggal. Am na beneen mbër boo xamante ni waxaat na yee, kooku nag boobaak nekk ni dem ba tey nit ñaa ngi koy tudd, ki ëpp doole Sénégal, réew mi ki fi ëpp doole. Moom wax na, waxal na boppam, nee na nanu ko jox coupe bi mu téye, kenn du ko fuqañi.